Ndaje bii ak beneen ak beneen dafay ndaje yoo xam ne baax na waa conservatoire xam ne dafa am yenn bu diis bu nekk ci seen mbagg, mooy liggéeyi Hizbut Tarqiyyah daray àddina waru cee rax. Liggéeyi Hizbut Tarqiyyah bakkan amu ci, liggéeyi Hizbut Tarqiyyah wut siiw amu ci. Yooyu yépp nag dañ ci dellusiwaat. Loolu nag moo tax sëñ Lamine bi ñu àndee ci at mi ba mu jeex, ñu gis ci ay kuréel yoo xam ne seen pas-pas, ñun ñi ànd ak ñoom xam nañ ne kuréel yi ràññeeku nañ. Loolu ña leen di taxawu benn dañ leen di sargal kañ leen, waaye jëmmi kuréel it gis nañ ne dox nañ. Ñu jaare ci nag soññee yeneen daara yi, ndax bari na ñoo xam ne tey ñu ngi ci kuréel yu mag yi, ñoom ci kuréel yi ay ndaw lañ tàmbale woon. Ñu gis ne ñetti kuréel yi sëñ Lamine, muy Tazawudu Sixaar bu Touba, mooy kuréelu ndaw ñi. Te bu ma tuddee Touba, boo ne sëñ Mbaye Sall mi nga xam ne moom la direction générale désigné muy secrétaire général bi yore conservatoire, te ñun ñi ànd ak moom gis nañ boobu ba léegi effort yi ciy def, booy kaññee kuréel bi di nga ko kañaale. Gis Tazawudu Sixaar bu Dakar, ku mel ni sëñ Mbaye Diouf, bi ñu àndee ak moom 2 at, 3 at, 4 at ci ginnaaw, moo xeex ba samp ñaari kuréel xele Dakar, Tazawudu Sixaar ak Jazbudu Sixaar. Moom it yaakaar naa jàmbaar la ci loolu. Nga jël kuréelu Ziguinchor, nga xam ne tey nii ñuy defee Fawzeyni fajar fii Touba, ñoom noonu lañ koy defee daara Ziguinchor, di ay kuréel xele Tazawudu Sixaar bu Ziguinchor. Ci weeru koor bi yëpp si ñu ngi may wax ne jàng nañ 80 kaamil ci diggante Muharram ak bi ñu ñëw fii waajale ko màggal gi, Tazawudu Sixaar bu Ziguinchor. Yaakaar naa nee na it am nañ ci juróomi nit ñoo xam ne atum ren wàcc nañ alxuraan ci Tazawudu Sixaar bu Ziguinchor. Kon ñetti kuréel yooyu nag lañ gis ne bi ñu xoolee ñii day ñu mat a sargal lañ, ñu mat a kañ lañ, moo tax kon ñoom ñu bëgg ñoom ñu jóg. Ñi ci tàmbalee mooy sëñ Amsa ak Tazawudu Sixaar bu jigéen bu Touba, mën nañ jóg taxaw, sëñ Mbay Sall ànd ak ñoom. Su ko defee ñu tànn ci kilifa yi sëñ Sidi Omar mu joxal ma leen seeni neexal yi nga xam ne moom la direction générale Hizbut Tarqiyyah ak direction conservatoire yëkkati jëme ko ci ñoom. Kon bisimilah.
Waa Tazawudu Sixaar bu Touba, kon jóg leen taxaw jël raaye bi nga xamante ni moom lañ leen sëriñ Sidi Omar Mbàkke di jox ci turu Hizbut Tarqiyyah gépp ak ci turu jëwriñu daara. Mu war a doon nag ab soññee ci yeneen daara yi nga xamante ni dañoo nekk ci biir Sénégal ba ci bitim réew, ñu xam ne kuréelu tutànk yi dafay kuréel yu am solo, ndax tey jii kuréel yi gën a mag ci Hizbut Tarqiyyah muy Asna Xadim, moo xam kuréelu Sëñ Masàmba bu dee Touba wala Dakar wala Thiès, bari na ci ñoo xam ne ba ñuy toog ci kuréel seen 10 at matul. Ci loolu la ñu jaar ba am ci expérience bi. Kon ñu xam ne bor la boo xam ne amel nañ ko yeneen daara Hizbut Tarqiyyah. Kon jërë ngeen jëf, bu ngeen delloo ngeen gën a góorgóorlu ci njàng mi, gën a góorgóorlu ci daaj yi, tey fexe mu wér te mokkal gi di gën a sax. Jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf. Bi ci tegu mooy Tazawudu Sixaar bu Ziguinchor.
Waaw, Tazawudu Sixaar bu
ànd ak sëñ Fallou Sagna, ñoom it mën nañ jóg. Sëñ Lamine Fall, mën nga leen ñoo joxal sëñ naaw. Bisimilah.
Jërëjëf. Kon sëñ Lamine Fall di kenn ci magi daara Hizbut Tarqiyyah, kon moo leen di jox seen neexal.
Bisimilah, ñëw leen.
Ne sëñ Touba liggéeyal ko.
Ñëw leen, ñëw leen.
Lañ ko mënee. Kon Ziguinchor la muy sori sori, suba gune bu ñu xëyee dañuy mel ni ñuy synchroniser ak Touba, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxoon ndigal daara Hizbut Tarqiyyah saa bu ñu julee fajar ñu jàng xasida rek Matlabul Fawzayni. Ñoom nag am nañu tawféexi saxal ko ca Casamance ga ñu ne benn yoon boo xamante ni mëstaa jël amul. Kon nag jërë ngeen jëf sëñ Fallou, ñu ngi leen di sant, di sant Serigne Mamadou Dandio mi nga xam ne mooy seen jëwriñu daara, di leen sant itam ci pas-pas bi ak ban.
Ñi ci des mooy Tazawudu Sixaar bu Dakar. Kon sëñ Bay Diouf di seen encadreur na jóg moom it. Waaw, waa ñaar yi la. Waaw, kon déedéet, nombre yee tolloo Vay Sayer.
Waaw, bisimilah.
Vay Sayer Sall.
Sall Sall na jóg kon.
Bisimilah, waaw, jëlal.
Neexal bii. Kon nag lii ab soññee la boo xam ne tey jii xam leen ne ñi nga xam ne ñooy seeni mag, muy ñoom sëñ Ablaye Diop ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu àndal, bari na ci ñoom ñoo xam ne at yu toll nii ngeen am la ñu amoon bi ñuy dugg ci kuréel yi. Kon ñi ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñoo leen taxawu ci wàllu encadrement bi, sëñ Mbaye Diouf ak mbooleem waa conservatoire.
Ak administration locale bi. Kon nag yaakaar naa ni soññee la ci yeneen daara yi nga xam ne am nañu ay tuutànk wala ay ndaw, ñu xam ne kenn ku ci ne sa pas-pas mooy déwén boo teewee fii teewaale sa kuréelu tuutànk.
Kon yaakaar naa ne loolu lañ bëggoon ubbee ndaje bi, mu doon ab soññee. Soññee nag ci ñu xam ne message bi dañ cee jublu ñu dundal kuréelu xele yi. Ziguinchor bi yaakaar naa ànd nañu fa maag Lamine Diouf ab tournée boo xam ne boobu lañ fa fekk ci xele motuñ 10. Ñuy góorgóorlu ba tey jii mu ñu mën a am kuréel bi ba ñu la chaque fajar ñu ngi fay jàng Fawzeyni. Kon loolu ñeenti xele sax boo ko amee ci sa daara tàmbale ci kuréelu xele dafa mënta ñàkk, dañu dundal daara yi. Kon li tax ñu tànn ren ji kuréelu xele yi, message bi ñu bëgg a jàlle la mooy daara ju nekk donte juróomi gone nga am tàmbale ci, bu yàggee Sëñ Tuubaa dina ko barkeel. Ndax Hizbut Tarqiyyah bu ñu nee mu ngi toll ci 60 kuréel, benn kuréel la tàmbale woon, dem ba àgg ci bu ñuy def programme da ngay am problème mu fan lay dugal kuréel yi ndax barkeel. Kon nag keneen ku tàmbali noonu itam boo doxee ab diir da nga gis ne ab kuréel dina la fekk si. Kon ñoo ngi jégalu bu baax sëñ.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ci sant sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Khadim. Jataayu tey bi baax na ñu fàttaliwaat rek lan moo ko sabab, ndax at mi yëpp benn bis moo ci bis boo xam ne lépp lu ñu am ci bis boobu lañ ko amee. Sëñ Tuubaa moo ko wax, mu ne yéen ñi ma yaakaar ñëpp li ngeen wut si ci man bu bis boobu amutoon bu ngeen dikkee du ngeen fi fekk dara. Waaye bis bi bi mu amee nee na mboolem taalibe yi li ñu yaakaar ci moom mutul asakay li ko suñu borom defal moom Sëñ Tuubaa. Kon li ñu yaakaar ci moom àdduna, li ñu yaakaar ci moom àllaaxira, lépp mutul asakay li ko suñu borom may. Léegi lañu ko Sëñ Muntaxa mujjee wax, nee na lépp loo xamante ne ñaan na ko suñu borom mu jëm si ci nun noppi na ci, suñu borom nangul na ko. Kon ñun sëriñ bi fàggul nañu lépp, waaye dafa wax ne digal naa leen, digal naa leen képp koo xam ne sa yaakaar ci man la aju nga santale ma sama borom ci bis bi. Cant googu nag du cant gu wax rek, cant gu wax la ak cantuk jëf. Doon gi mu doon cantuk jëf nag, jëf des koy waajal at mépp noo ngi jëf, noo ko àndoon ak yéen ba ci xale yu ndaw yi jëf nañu ci li Hizbut Tarqiyyah di waajale màggal, ñoo ko ànd, ngeen ànd ko ak ñun àndin wu rafet. Waaye nag nañu xam ne Sëñ Tuubaa kenn mënu koo sant. Sëñ Muntaxa wax nañu ko léegi, nee na liñ mën lépp buñ ko ci defee it lu tax ñu mën koo sant, ndax lim ñu fàggul, lim ñu fàggul mënuñu koo fay, mënuñu koo sant. Waaye nag dañ cee war a dem ba jeex. Te nag teg na ci benn baat bu am solo, nee na gàllankoor yi bare na lool, mu ne bi ci gën a rëy mooy seytaane. Ndaw lu jóg soobu jëm ci yoonu yàlla, loolu la Iblis di bañ. Yàlla soxla suñu borom li muy bëgg-bëgg ko ko jaamu, ndaw lu ko jaamu, ndaw lu koy jaamu la gën a bëgg. Li muy bañ bañ ko koy moy, mag mu koy moy la gën a bañ. Kon Hizbut Tarqiyyah ay ndaw ñoo ci ëpp, te ñun mën nañu ànd ak nit koo xam ne yàlla suñu borom da ko nattoo wërsëg wi mu mel ni loxoom jotul ginnaaw, daanaka atum yàlla 200 sax mënu la koo jox. Kooku mën na ma ànd ak moom, waaye lenn rek mooy sart bi: na jub, na dëggu, na am pëstéef. Ku mën a indi ay millions di ñu ko jox biir Hizbut Tarqiyyah ba noppi dëgguwul, man de mënumaa nekkul moom. Kon ñun li ñu boole diine la, li ñu boole ak njub la, li ñu boole pëstéef. Ñi ma àndaloon muy waa cellule à l'étranger dégg nañ sëñ bi wax ne gàllankoor yi bare na lool, te bi ci gën a rëy mooy Iblis.
Mu ne waaye bëgg gi ñu bëgg sëñ Tuubaa ak dëggu gi ñu dëggu ci bëgg sëñ Tuubaa moom mooy doon sunu ngànnaay, du ñu mënal dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min al-ghaawin. Bëgg sëriñ Tuubaa ak dëggu ci bëgg sëñ Tuubaa mooy ngëm, mooy pësteef, mooy ak texe. Hubbuhu nuurun wa iman, buxduhu shiqwatun qathan wa hirman. Kon man dama bëgg rek fàttaliwaat ne bis bii ñu dëgmal muy bisu 18 ci weeru safar, dañ ci am ndigal. Ndigalu sëñ Tuubaa loolu nag laa bëgg mag ak ndaw ñépp xam ne bis la boo xam ne ku ñëwoon jël xeer fekk la nga taxaw bu xaañ la, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa bul fay. Ndax ki la sànni xeer dalaa bëgg tàlloo leneen, waaye lànkal talal sëñ Tuubaa rek, dalaa digal. Koo gis bul ne kii xaw ma ko woon, bul ne kii sama yoon nekkul ci moom, bul xeeb kenn. Ndax léeg-léeg suñu borom dina la bëgg a dimbali jaare ko ci loo xamante ne doo ko mën a foog, te boo moytul da nga koy xeeb. Mën ngaa gis koo xam ne daf la jege nga naan ko waaye toppal fële, waaye fekk na suñu borom a ko yabaloon mu indil la loo xam ne loolooy tax nga gudd fan, nga ne ko toppal fële. Ku lay indil lu tax nga gudd fan nga ne ko toppal fële, nooy guddee fan? Kon ñun nañu góorgóorluwaat xam ne bisa ngi nii boo xam ne loo ci def ci lu baax dinañ ko ful, waaye lu bon xaju ci. Bu leen nangu toog di waxtaan ak neen ay wax, neenal ay waxtu. Dugg leen ci secteur yi di joxe aw ñam, di setal barab yi, di jàng alquran wala jàng xasida wala def lépp lu baax wala di raxas ay ndab wala di def lépp loo xam ne di taxawu ñi gën a féete ndaw wala di taxawu ñu tawat. Loolu lépp liggéey la. Boo koy def nag fasal ci sa xol, maa ngi fas yéene santale Serigne Touba Yàlla ci bésam bii. Waaye bu kenn nangoo neenal waxtu. Ni ma koy tëjee mooy sëñ Abdoulaye dafa ne woon Yàlla suñu borom bu la defalee loo xam ne boo doon dund 100 at di ko sàkk du tax nga am ko, mu defal la ko ci benn bis. Bis boobu cant gi war nga koo réer, war nga koo yeggale fu ne, waruloo kaf jëm ci, waruloo caaxaan jëm ci, mooy nag moom taxul ñuy wax. Te am na ñoo xam ne am nañ fitu ñëw ba màggal jigéen ju leen lewul sax ñuy waxtaan ak moom. Loolu moom màndargay ku texee di la, màndargay koo xam ne suñu borom dafa def kiiraay ci digganteem ak moom. Loolu baaxut. Waaw, ku dem ba Tuubaa dafa mooy ban dëkk ngay toppee ci ndigal, ban dëkk ngay toppee ci ndigal? Tuubaa moom dëkkub texe la. Kon man dama bëgg ñu soññantewaat ñun waa Hizbut Tarqiyyah, xam ne màggal gi ñun ñooy soldaaru màggal gi, ñun ñooy soldaaru màggal gi nag. Bokkul ak du soldaar boo xam ne da nga koy xool ci maaj wala da nga koy xool ci xool ku sol pantalon bu xat di yor fital di waaxu, déedéet. Soldaaru màggal gi mooy fexe jagal màggal gi, bu kenn xiif, bu kenn mar, bu fenn tilim, bu kenn jaaxle. Nañ ne ci liggéey ndigal loolu nga xam ne mooy li Sëñ Tuubaa bi. Kon loolu moo waraloon, mooy cosaanal jataay bi. Saa su ne it ñu jël ñenn ci sunu biir, sargal leen, bàkk leen, kañ leen, waaye ñu jublu ci soññ leen, ndax naagu wala gis sa jëf xaju fi. Daaw bu ngeen ko fàttewul, defe naa am na 40 laxasaay yoo xam ne sëñ Muntaxa joxoon na ma ko, ñu séddale ko. Waaye ñan lañ ko joxoon? Jëwriñu daara yi. Jëwriñu daara yépp joxoon nañ leen. Mu mel ni jëwriñ joo jox, joxaale nga waa daara ji. Tey nag joxuñu rek jëwriñu daara, déedéet, dañoo dugg ci biir daara yi, dugg ci biir secteur yi, dugg ci biir secteur yi. Am na ay soxna yoo xam ne sax ci lañ bokk. Dañoo xool ñoo xam ne dañoo ràññeeku ci liggéey bi, ñooñu la ñuy jox.
Li may tëjee mooy kàddu yu ma sëñ Muntaxa waxoon. Nee na ma yoon wi de am na 40 murit yu jëkk jox seen bopp sëñ Tuubaa, àndoon ak moom Mbàkke Kajoor. Damay ñaan pësséef ba ñu amoon ak la leen sëñ Tuubaa defaloon, suñu borom rafaatale leen. 40 murit yooyu nag ci la jëlee 40 laxasaay, ay muy ay mu tuddee ko ay médaille, jël bazin riche Getzner bu ci ne mët mbubba kaalaak njiitlaay ak lépp ba noppi daay ne du ma ci yem, daal di yëkkati 600 000 francs ne ma 40 murit yooyu seen ñaw it maa koy joxe. Ñaw yi defe naa boo diviser 600 000 par 40, defe naa ñaw yi ñaata la? 15 000 francs. Mu ne kenn ku ci ne 15 000 francs, kon dinaa leen joxaale kenn ku ci ne 3000 yooyu, joxuma leen ko nag, sëñ Muntaxa mu leen ko jox. Kon jataay bi woo ñëpp ñu ñëw taxaw du fi xaj, waaye faw sëñ Pape Assane Diouf dina tudd seen tur, ñu déglu ko, xam ne nii la ba noppi. Li ci des mooy yëkkati jox leen, ndax jataay bi loolu lépp xaju fi. Te màggal gi moom bu ñu xasee ba taal moteur yi, duy carburant bi, fi ñu toll bu kenn taxawati, nañu wutali bis bi, fas yéene nag làq ci loo xamante ne mosuñu ko am ci suñu dund. Man de naw naa murit bi nga xam ne day fas ci bisu màggal gi liggéey ci loo xamante ne bu doon dund 100 at di ko liggéey du ko mën a am, ci diggam ak boromam, diggam ak Seexul Xaddim ak diggam ak gaa yu baax yépp. Kon lii moom laa doon ubbee. Li des ma jox ñoom sëñ Pape Assane balaa ñuy tëj nag, ñu joxaat kàddu gi ñoom sëñ Sidi mu soññ ñu, ndax soññ bi rek moo am solo, loolu lañ ci jublu. Bismillah.
Yor naa benn jël. Bisimilah. Kon ñoo ngi dellu di siyaare ñëpp, di sant bu baax. Yaakaar naa noonu ko suñu su waxee, bu fekkee ne ñëpp duñu mën a jóg taxaw it, faw mu am ci ñoo xam ne faw ñu marqué ko. Waaw, ñu ngi koy sàkku. Kon am na ci ay góor, am na ci itam ay jigéen, ay soxna. Bu fekkee ñi nga xam ne nekkuñ fii, muy soxna yi ak ñeen ci góor ñi, conseil scientifique moralu daara yi nga xam ne moom lay nekk, loolu mën nañ koo yëkkati, yaakaar naa teg ko ci seen loxo. Su ko defee yaakaar naa dina àgg ci ñoom. Kon sëñ Lamine, waaw, liste bi ki nga xam ne moo ci jiitu mooy sëñ Xaadim Gay bu Banjul. Kooku nag ñun ñëpp xam nañu taxawaayam ci Hizbut Tarqiyyah. Bokk ak sëñ Aatu rek taxu ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah. Gis nañu saa su nekk lu daara ji nekk mu nekk ci. Kon loolu direction générale xam na kon kenn la ci suñ biir, moo tax barkeelo yu jóge ci sëñ bi mu yëkkati ci benn jëme ko ci moom. Xanaa loolu bu fekkee.
Sëñ Papa Assane, yaakaar naa dina mat ñu ñi ko xam xam ne mbooleem loo xamante ne àndoon na ko ak Sëñ Aatu, donte ñoo bokk ci ak deret muy nijaay ci moom, bi ñu noppee gis Sëñ Aatu lu mu doon def benn ñett la ko def mbaa fukk. Kon musul tekki laxasaayam, musul teggi tànkam, amul lenn loo xam ne Hizbut Tarqiyyah.
Kan moo koy joxe? Kan moo koy joxe?
Loolu nag li muy firndeel mooy wane ne ànd boobu àndoon ak moom, jëmmi Sëñ Tuubaa ji taxoon mu ànd ak moom, noonu rek la ànd ak Sëñ Yuusu tey. Di koo xam ni sax bëggul ko koy tudd, waaye nag lii moom mënta ñàkk ngir ñu sargale ko ci liggéey bu rafet boobu.
Kon xanaa mën nañ ko teg ci loxo sëñ Alioune Seck. Sëñ Alioune Seck, kon mën nga ñëw nga jël ko jëm sëñ Lamine. Ki ci topp mooy sëñ Cheikh Abdou Latif Mbacke. Loolu damay bàyyi sëñ Lamine moom it mu ñëw ci.
Sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif moom it day mel ni lii ñu wax rek atte na ko, ndax moom dëgg la jarbaat la ci sëñ Muntaxa, waaye Cheikh Mamadou Muntaxa seereel na ko ne ak bokk boolewu ko moom, pas-pas ak laxasaayu ak sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa moo ko booleeg moom. Moom nag woy juróom ma sëriñ Abdou Latif Mbàkke mu boroom saam day koo xam ne cofeelam ci Hizbut Tarqiyyah yegg na ci bis dafa xëy indi ay document am, carte d'identité mag lépp, ne damaa bëgg ni ñuy bindee ñëpp ñu bind ma.
Tey jant bi du so te bokkuma ci lim. Ñu bind ko, defal ko carte de membre, ku dem ci archive di nga ko ci fekk. Kon muy koo xam ne boobaa léegi ñu ànd ak moom liggéey boobu, liggéey bu ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha sant saa su ne moom lañ koy àndal. Mu am tawféex yi, laxasaay yi sëñ bi moom la koy teg ci loxoom, moo koy indi ba ci sëñ Yuusu ne ko nii la ko sëñ bi bëgg.
Kon ñu teg ko ci loxo responsable moral. Jërëjëf. Waaw, ki ci tegu nag mooy sëñ Yuusu. Waaw, kooku moom ñun conservatoire ñoo koy joxe. Sëñ Ablaye Diop.
Ana sëñ Ablaye Diop?
Boobu moom ñun ñoo koy jox. Sëñ Sidi, ñoo ngi la koy ñaan rek. Boobu moom ñun dañoo gis ak féetewoo gi ñu féetewoo. Kon boobu ñun ñoo koy joxe. Loolu it dafa am sëñ Lamine seere bu sëñ Babacar Gueye def ci journal bi, tudde ko Hizbut Tarqiyyah 5 ans après la disparition de sëñ Atou Diagne. Mais texte la boo xam ne man bi ma ko njëkkee dégg dama doon jooy, ndax dafa wone ne liggéey la boo xam ne 5 ans yi dafa jóg dem kaw, mais dara laalu ci suuf, te ab jàmbaar mu ne ci kanam. Loolu suñu ñun ñëpp koo ci waxoon loolu sëñ Babacar wax ci xolam, mu ngi ci suñu xol. Ñun xam nañ ne 5 ans yi mbir mi daa yokku gën a jëm kanam, mais dara dellu ci ginnaaw. Kon ñoo ngi sant bu baax ci loolu. Ñi ci des, sëñ Xaadim Gueye bu cuisine, xam naa dañ koy teg ci ñoom sëñ Lamine, conseil scientifique moral bu Touba, sëñ Xaadim Gueye bu cuisine ak sëñ ñu téye ko foofu, ak sëñ Xaadim Diagne bu protocole. Sëñ Xaadim Diagne yaakaar naa mi ngi fi bu Dakar. Waaw, Xaadim Diagne, Xaadim Diagne, bisimilah. Mën na gaaw de xanaa. Sëñ Ibrahima Diatta ak sëñ Modou Ndiaye ñi nekk ci tool yi ak sëñ Ablaye Faye, ñett yooyu sëñ Lamine boole ko.
Kon ñooñu ay jàmbaar lañu yoo xam ne waaru Hizbut Tarqiyyah féete foofu, moo xam kër Momar Sarr wala Ross Béthio wala fu ne, at mi ay weer yu yàgg la ñuy am nekk fa. Nekk
Xaadim Diagne. Sëñ Modou Thiam, mën nga ñoo joxal sëñ Xaadim Diagne nga xam sëñ Modou Thiam. Kon sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Ablaye Faye ak sëñ Ibrahima Diatta ñu nekk tool yi. Kon sëñ Lamine mën nga téye ñett seen ñett foofu. Sëñ Maam Góor Ñas bu finance, moom it sëñ Lamine mën na ko téye.
Waaw.
Waaw, ok. Ak Ibrahima Diatta, waaw. Maam Góor Ñas dañuy tuub sax, nga xam naa moom lañ waroon tàmbalee, mooy sëñ Sidi Omar Mbàkke. Kon ñoo ngi koy tuub. Sëñ Sidi.
Waaw.
Sëñ Sidi, yéex gi rek la ñuy tuub. Loolu moom sëñ Yuusu moo, waaw, sëñ Yuusu, bismillah. Déet, sëñ Yuusu, sëñ Sidi, waaw, sëñ Sidi.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy tuub bu baax.
Moom yaakaar naa ni misaal la ci suñu biir. Bokk Ci wàllu deret, waaye terewul nii ñu def la def laxasaayu ànd ak ñun.
Waaw, sëñ Yuusu, bismillah.
Doon itam suñu imam, jiite njàng mi fi nga xam ne fa la ñu waroon féete, mu féete ñu fi. Ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ànd bi te bàyyi ko suñu kanam ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf.
Juróomi 15 000 ber ko ak juróomi 15 000 ak juróomi.
Jël nga maam Góor Ñas.
Xaadim Gueye.
Kon ki ci tegu mooy sëñ Mbakke Sylla, secrétaire général bu Daara France. Mbakke Sylla.
Waaw, moom itam mu bokk ci ñi nga xam ne ay ndaw lañu ci Tarxiya.
Ñëwul. Kon ñu jox ko Baye Mbakke, ñu jox ko Baye Mbakke. Kon jox leen ko Baye Mbakke si la min na gaaw. Mbakke Sylla bu France. Keneen ki nga xam ne moo ci tegu mooy sëñ Ousmane Mbegere bu direction bu conservatoire bu Hizbut Tarqiyyah.
Jërëjëf.
Sëñ Ousmane Mbegere, kooku it man mi ànd ak moom liggéey bi, loolu moom seere naa ko ci constance, ci xelam bu rafet, ci liggéey bi suba ak ngoon de force tranquille ci doo dégg wax. Kon sëñ Ousmane, sëñ Malick Diouf yaay jox sëñ Ousmane, ginnaaw yéen a seq supervision conservatoire, yaa koy jox. Bisimilah.
Waaw leen góor, jërëjëf. Kon daal ñii moom ñi ngi ci li jëwriñ daara ji wax, Ne kuréel yi dénk nañ leen daara yi. Kon ñu xam ne lépp lu ñuy def ci daara yi, bu dee jàng, bu dee jàngale, administration ak lépp, ñoom laxasaay nañu xam ne ñoom la ko, ñoom lañ ko féete.
Ki ci tegu mooy sëñ Moussa Tall bu kuréel sëñ Mayib te bokk ECH2 bu Dakar, moom it force tranquille la, di ku constant.
Waaw góor, waaw, bokk ci jànkatu xaside yi.
Waaw, kon sëñ Assane Boub di responsable coordonnateur Dakar, kon moo ñu koy joxal sëñ Assane.
Waaw, kon ñii moom yaakaar naa ni mën nañoo teewal mboolem waa conservatoire. Ñu xam ne rek njàng mi rek boolewu leen ak liggéey bi, waaye yeneen fànn yépp ñi ko sëñ Papa Assane waxee ñu ngi ciy taxaw. Kon itam loolu.
Jërëjëf.
Ñu ciy jaar di soññi mboolem waa kuréel bi.
Sa mu ngi ci, mu ngi fële. Ki ci tegu di sëñ Jum Njaay bu daaray Espagne, sëñ Jum Njaay.
Sëñ Jum Njaay, xam naa ne dafa mel ni ma nga woon ci.
Mi ngi nele, mi ngi nele, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Laa jege si.
Bisimilah sëñ Iliman.
Lii moom day moom ngir wane rek ne Hizbut Tarqiyyah moom foo ne mën nga koo liggéeyal.
CCE.
Kon moom ba muy nekk élève ak étudiant la bokkoon ci élèves ak étudiants yi, ba mu demee bitim réew itam tekki fu laxasaayam, ñam fa fekk it di ay murid saadix ñu nekk fu dundal liggéey boobu. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom itam, ñaan suñu borom ci barkeb Sëñ Tuubaa mu gën leen a wéral, gën a yàggal lépp. Jërëjëf.
Ki ci tegu mooy sëñ Assane Mboup Baye Fall. Sëñ Assane Mboup.
Waaw, sëñ Baye Fall moom.
Show me. Sëñ Assane Mboup.
Moom murid saadix la, na ko ñëpp ñaan mu yàgg te wér. Waaw, ndax xalaatam ak itteem.
Waaw.
Ak xolam ak léppam def na ko ci liggéey bi.
Moom ku dem ci exposition bi nga xam ne ku ñëw fii it nga xam taxawaayam.
Kon moom.
Sëñ Assane na ñëw, moom faw mu ñëw.
Nee na ñëpp a ko koy jox. Waaw, ndax liggéey la boo xam ne lu bokkul ak lii muy def ci wàllu Barab bii ñuy taaral ak musée yeeg exposition yi itam.
Anam. Waaw.
Noonu la dendeek jëwriñu daara ji di ko jàppale ci lépp loo xam ne communication la ak fànn yu bari. Kon mën nañ ko jox.
Bisimilah, kon joxal ko sëñ Babacar.
Boo ko defee mu jox ko ko te xam ne murid yëpp ñoo ko joxeel, muy sëñ Assane boobu Baye Fall.
Sëñ Bamba Ñaa Diallo, bisimilah, joxal ko ko sëñ Babacar, sëñ Assane boobu ci turu sëñ Babacar.
Waaw, mu ngoog.
Ki su tegu di sëñ Gora Gueye bu atelier, sëñ Gora.
Waaw, kon ñoom.
Waaw.
Ñoom ci soldaar yi la yi nga xam ne ñoom ñu ngi.
Kon sëñ Lamine téye leen ko, sëñ Gora Gueye.
Saa su nekk.
Waaw, sëñ Gora Gueye, sëñ Gora Gueye, sëñ Gora Gueye téye leen ko. Ak sëñ Abdou Khadir Diop bu atelier.
Mu ngoog.
Moom it téyel ko ko.
Ñoo bokk liggéey boobu moom itam.
Sëñ Aliou Gueye imam.
Waaw, moom itam di jàmbaar.
Sëñ Aliou Gueye imam.
Ma nga ca
Waaw, mu ngi ci kër xasida yi. Waaw, génne la ko nga téyel ma ko mbay.
Kër xasida yi.
Téyel ma yooyu.
Ma nga ca njàngale mi. Kon moom itam fi mu ne nii dafa nekk di superviser site boobu ci musée bi, moo tax ñëwul. Kon mën nañ ko ko téyel.
Ki ci tegu nag maa koy joxal sama bopp, mooy sama sëriñ sëñ Lamine Diouf. Kooku moom maa koy joxee.
Jërëjëf, jógal. Waaw góor, waaw, ñëpp la ko bëgg a jox. Waaw. Jërëjëf.
Keneen ki ci tegu sëñ As Ñang, sëñ As Ñang moom it sëñ Lamine téye ko.
Waaw, jërëjëf. Sëñ As Ñang moom it nekk ci finance ak intendance bu direction générale. Di jàmbaar itam.
Sëñ Tuubaa dañ koo war a wormaal. Sëñ Blaat mës nañoo wax nañu maag yéen, sëñ Tuubaa buñ ko jaay kenn, dañ ñu koy jaay rek ñu koy jënd. Kon nañu wàññi doyadi gi. Sa baat neex, galanu baat nga yëngal, gars yi ne amoo morom, gars yi naan la tiktokers yi ñëw fekk ay vues la ñu wut ci yow, ñëw ak ñu lay invité nga toog naan da ngay ñi koy def ñëpp ñu doyadi lañ, xamuñu seen bopp. Boo gisee ñuy jël genre Bamba Mbaye ak ñeneen ñu mel noonu di leen sargal, wala ku mel ni sëñ Ousmane Mbegere di leen sargal, wala ay ñu mel ni ñoom, c'est parce que ñooñu dañoo wekk sëñ Tuubaa, dañoo wormaal liggéey bi. Lu tax ñu jël sëñ Moussa Tall di ko def, dafa jiite kuréel ni gaay yi di xoolal xandal baat ni ñu koy xandalee mën na ko, mais da koy defal sëñ Tuubaa.
Ci biir njàng mi, boole kooku yar ak teggin, loolu am solo. Jërëjëf.
Bisimilah, kon mën nañ koo jox ci sëñ Elimane. Waaw, sëñ Bamba Mbaye ak sëñ Abdou Aziz Mbaye.
Abdou Aziz Mbaye daara États-Unis ak sëñ Bamba Mbaye daara États-Unis, kon ñoom seen jëwriñ di sëñ Elimane Sarr mën na leen a nangul li nga xamante ni mooy seen sargal. Kon muy soññe boo xam ne ci mbooleem waa daara États-Unis ak ñi nga xamante ni ñoo ci aju.
Waaw, ku ci tegu sëñ Mourtala Sey, sëñ Mourtala Sey yaakaar naa moom it ñëwul, ak sëñ Modou Sarr, ñoom it ñëwuñu yaakaar naa. Kon Mbaye mën ko téye, sëñ Mourtala Sey ak sëñ Modou Sarr, sëñ Mourtala Sey ak sëñ Modou Sarr, kon mën nañ ko téye. Sëñ Ablaye Diop kuréel, sëñ Ablaye Diop.
Waaw, kon nag sëñ Ablaye Diop.
Bisimilah.
Bu kuréel bi kon moom.
Waaw, yeeyoo na ko de. Sëñ Youssou nee na su ko matoon at mu ne dina ko jox. Ñun ñu ànd ak moom liggéey it xam nañ ne yeeyoo na ko. Sëñ Mor Diagne. Waaw, sëñ Mor Diagne, sëñ Mor Diagne. Kay jox.
Waaw, bokk ci magu kuréel bi. Kon moom yaakaar naa lii sëñ Youssou doon soññee, boo ko ci gone royoon dana ci doy royukaay bu mag.
Mor Diagne mii de, sëñ Mor Diagne bi mën na maa seere. Ñun bokk nañu kuréel, maag moom jàngandoo nañu. À la traité naa bu yàgg ci njàng, moom mi ngi nii tey la gën a doon tout tànk.
Wallaahi.
Waaye moom xam na ne ba ñuy jàngandoo boobu benn kuréel la Hizbut Tarqiyyah amoon. Ba ñu jàngal sëñ Saaliw, dañuy xëy jàng ci suba gi.
Modou Sarr.
Ba mu naaj, mu ne ñu dem leen noppalu ba ngoon ngeen ñëwaat. Ñu jàngaat ngoon ba timis, mu ne da ngeen noppalu, bu ñu jullee ba gee ba noppi ngeen tàmbali njàng bi. Bu ñu jullee gee ba noppi tàmbali njàng bi ba bët set. Bu fajaree mu génn, ñu jiite ñu, ñu julli ba noppi. Bu ñu jullee ba noppi ñu wéylaat jàng bi ba mu naaj, mu door ñoo ñaanal ñu dem. Bu ñu demee jaar Bambey, benn kuréel bi la de, jaar Bambey ci sëñ Mourtala, ah moom tamit jàng fa xasida. Loolu benn kuréel boo ko doon def. Tey ñu naan 60 kuréel, te koo ci jël xoolal lenn rek lay def, ay daan cuune rek, daan cuune. Man dama bëgg ñaan sëñ bi ne ko sama 60 kuréel yi dama leen bëgg a tas ci xiblay Tuubaa yi. Ñii ma yóbbu leen ci ginnaaw nag boofeel, ñii ma yóbbu ku ci nekk cafetière café, ah ak 3 kilo ndawal ak ay suukar ak yooyu jox la ko, boole la ko genre maas njaay yi. Ñu ne leen nag jàng ba fajar rek, parce que sëñ Tuubaa bor bi ñu ko ameel warta doon. Te da ngay gis kuréel yi dañuy toilette nag, heure bi ñu jàng, bu ñu la nee 3 heures ngay jàng, 2 heures 45 nga ñëw naan nee defe ne yaa ci ne ñëw boo jàngee ba noppi xoola dànginuwaat. Mais loolu mooy lan? Mel ni présentation miss. Mais da ngay ñëw di durus, di teewlu njàng bi ba sa waxtu jàng jot nga jóg jàng, boo paree toogaat di teewlu. Waaye boo jógee ci njàng bi ne toj naa, toj naa foofu, tojoo fenn. Yàlla suñu borom du déglu affaire saayir yi de, xol lay déglu, xal bun salimun, xol bu laab boo xam ne àdduna taxul ngay def. Ndax jëf boo ko jëfee suñu borom da koy taaraar. Huj bu day génne sànni, riyaawu day génne sànni, riyaawu afsadat, huj bu fa habitat amalu, loolu lépp day màbb jëf. Ñu defee ne mën nañoo nax suñu borom. Nuñ koy naxee? Nuñ koy naxee? Buuru àdduna yi sax boo ñëwee seen bureau, laxal paaka sa poos nga xool, laxal paaka nga jaar ci buntu bureau ministre bi, xoolal affaire bi dafa naan teet teet, nga ne nii way sama ndey, ñu ne lu ne sa poos, nga ne non dara newu ci affaire bi jaar, mu ne teet teet, nga ñu xool, nga ne paaka bi la, ñu ne kon dindil teg fii, nga dindi teg fii, nga jaaraat mu bañ a def teet, nga jàll. Contrôle boobu negam doomu aadama ko mën, waxatuma laa suñu borom. Kon nañu sellal te dëggu te màggal gi ñu ñëw di durus, di durus ba yëg ne durus nga loo xam ne mosoo koo durus. Waaw, wala boo yëgee ne durus gi li nga ci mën def nga ko, nga futtikuwaat di joxe aw ñam, wala ngay setal nga naan du ma xool mukk ab kopp buy taxawaalu, wala butéel buy taxawaalu, wala musuwaar buy taxawaalu, lépp di set. Mais loolu mooy liggéey te di ci fas li ngay fas, loo ci fas suñu borom defal la.
Jërëjëf. Kon mën nañu wéyale sëñ Abdul Ahad Dieng bu Touba.
Waaw, kon Mooy taxaw jumaay Hizbut Tarqiyyah ji ak liggéey yi nga xam ne moo ci aju.
kon sëñ Lamine nañ ko dencal. Sëñ Maam Samba Diop Direction éducation bu Touba.
Waaw, sëñ Mame Di directeur u école.
Mame Samba. Kon Mbaye Sall na ko téyel moom.
Daara Alimul Xabir.
Waaw.
Bokk itam ci espace bi nga xam ne mooy bi ci topp, kon moom itam sëñ Mbaye Sall. Mën na koo
Mbaye Sall téye ko. Mohamed Lansana Diassi, direction éducation bu Dakar moom it.
Waaw, sëñ Mohamed Lansana Diassi.
Lansana Diassi.
Direction éducation bu Dakar.
Kon na ko sëñ Assane téye, jox leen ko sëñ Assane boobu.
mën na ko téye. Li yëpp kon di misaal ci ay ndaw yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi.
Gënal foofu.
Nga xam ne liggéeyal sëñ Touba wàccul mag, wàccul ndaw.
Gën a Lansana Diassi. Joxal Kon jox ko sëñ Assane boobu na téyel sëñ Lansana Diassi. Sëñ Saliou Guèye moom itam étudiant. Waaw, dému Baye Guèye, sëñ Moustapha Guèye, sëñ Saliou Guèye moom it ñëwul.
Ndax xam naa demoon na ci reportage ci suba, xam naa ne.
Waaw, kon nañ ko téyel, jox sëñ Lamine Diouf mu téyel ko ko. Sëñ Cheikh Fall bu SP.
Waaw, sëñ Cheikh Fall SP, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mu ne ci secrétariat permanent, saa boo xamante ni itam liggéey bi ñëw na mu ne ci.
Kon sëñ Lamine yaa ko téyeel, Lamine Gueye, sëñ Cheikh Fall. Mbaye Sall, waaw, génne ko kon. Balla Gaye, Balla Gaye mi nekk Kër Xasida yi moom it ñëw fi, kon ñu téyel ko ko.
Bu ngeen gisee tànn bii, xam ne bakken dugg ci.
Génne leen ko rek.
Man ñii tànn ñëpp, baat bi ñu sëriñ bi wax sànq ne yéen ku leen sopp la.
Dugal Balla Gaye.
Sëñ Muntaxa moo ñu ko wax. Gay mu ne ku leen sopp la. Ba mu àggee foofu sax xam naa ne soppiku nar naa am. Daanaka dama mujj man jéem a xool nu ñuy def yëfi dongo ba jël kàddu gi. Waaye sëñ bi cofeel googu mu am ci nun, man ñii ñu bind ñëpp noonu laa amee cofeel ci ñoom. Ndax wóor na ma ne lii ma seere ci Bamba Mbay léegi rek, sëñ Ilimaan Mbay moom lay seere ci moom. Am na ñaari soxna yu nekk Amérique yoo xam ne ñu ngi ci. Soxna Farimata Ñang ak soxna Soda Kebe.
Jox ma
Jigéen lañu, waaye jigéen yu mën góor.
Tegal ni.
Du ñu jël kàddu di micro di wax, waaye seen jëf day soññee. Am na jigéen yu nekk Dakar, am na jigéen yu nekk Touba, lu dëgg. Mais noonu liñ ci jublu mooy soññee ba ñu xam ne liggéey bi dafa war a dox. Jigéen nga ba ca Canada goo xam ne man bu ma gisoon du ma ko xam ne, soxna Soda Kebe moo gisoon du ma ko xam ne, waaye xam naa ne seeni doxin moo leen feeñal, ay jàmbaar la. Kon ñii ñëpp liñ ci jublu mooy ñu doon ñoo xam ne ku leen xool xam ne ñii ay tappale joxu leen liñ leen jox, jàpp ak dëgg te dëggal ko moo leen ko may. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ki ci tegu kon mooy sëñ Abdul Akram Ndiaye, moom it nekk ci bu transport, waaw.
Abdul Akram transport, ani Sayer Ndiaye wala kan moo fi nekk? Sëñ Baye Modou Mbaye, Baye Modou kii, Baye Modou ba na ko jëlal sa doom jooju, kay jëlal ko sëñ Abdul Akram.
Baye Modou.
Fi waaw, Baye Góora na ñëw jëlal ko, waaw, Baye Góora.
Bisimilah.
Abdul Akram Ndiaye.
Sëñ Abdul Akram Ndiaye transport. Mu mel ni so waa li soxna yi moo des.
Kon ñi ci des mooy kon soxna yi. Am na ñett ñoo xam ne ci Daara Touba lañ nekk, muy soxna Anta Sali Fall, soxna Daaru Caam ak soxna Mberi Taal.
Kon ñii soxna Anta Sali Fall ci waa kër sëñ Maam Góor Ñas la bokk. Soxna Daaro Caam di kenn ci waa kër sëñ Ablaye Silla. Soxna Mberi Taal di kenn ci waa kër sëñ Maas Diop. Kon kenn ku nekk ci ñoom fànn ga nga féete, bu dee setal wala waaj wi wala jàngal xale yi ak toppatoo leen ci, def nañ ci itte joo xamante ni ak way ba duñu ko booleeg dara. Kon ñooñu mel na ni loolu ñu leen jox ci sargal mën nañ ci yóbbaale mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba.
Kon ñu jox sëñ Lamine Gueye mu téye ko.
Waaw, dama ci Dakar.
Ñaar ñi nga xam ne moo ci teguwaat daara Dakar lañ nekk, di soxna Mbaye ak Ñang ak soxna Seeni Sam.
Mu kon daara Dakar.
Kon loolu Sëñ Assane, yow lañ koy joxaat rek de.
ñaara ngi noonu Mën nañoo teewal soxna daara Dakar yëpp, muy soxna Mbaye ak Ñang ak soxna Seeni Sàmb.
Am Soxna Maam Jaara Loum bu Ziguinchor.
Waaw, soxna Maam Jaara Lum moom itam ci daara yi Ziguinchor. Kon moom itam sëñ Fallou Sagna mi ngi fi, mën na koo nangul comme sëñ Danjo newu fi, muy wone rek ne.
Waaw, kon sëñ Fallou Sagna.
Itam noonu la ñu amee taxawaay ci liggéey bi, fépp foo xam ne góor ñi taxaw nañ fa, xam nañu ñoo bokk li ñuy sàkku muy ngërëmal sëñ Tuubaa.
Soxna Soda Kébé ak soxna Farine Matañang bu États-Unis, kon moom it dañ koy jox sëñ Ilimaan.
Mu ngo kon ñoom sëñ Elimane Sarr mën na leen nangul ci seen taxawaay, ak itam ñu fasaale ci mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo ne ci daara yëpp.
Ak soxna Maguette Fall bu Canada.
Waaw, ak bu Canada ku fi ne ci daara yi Canada, kon jox ko sëñ Elimane muy kon ak sa Amérique mu ngo.
Kon yaakaar naa loolu mooy liste jigéen Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bisimilah, waa sëñ Yusufa.
Waaw, léegi nag dama bëgg li nga xam ne man wóor na ma ne mënuma ko, waaye xasida yi sëñ Tuubaa yi mën nañ ko. Moom laa bëgg ñun ñëpp ñu teewlu jàng farrij bi jaahil Mustafa an ummati. Farrij bi jaahil Mustafa an ummati nag, fastajaaba lahum rabbuhum la. Moom moo képp ku mës a jàq, suñu borom bu la dikkee ndimbal dafa naan la fastajaaba lahum rabbuhum, da lay dimbali. Waaw, wa najaynaahu minal xammi. Loolu lu mu mën a doon, lu mu ca teg rek mooy dindi njàqare. Dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ne ñoo ngi song ab xare, yàlla nañ ko daan. Xare bi mooy lan? Màggal màggal goo xam ne sëñ Tuubaa dinañu ci gërëm, sëñ Tuubaa dinañ ci defal saadatan laa shaqaawata ba'daha, sëñ Tuubaa dinañ ci defal ridan laa suqta ba'daha. Loolu rek laa bëgg. Kon nañ daaj farij na ku ne fa nga toog nga teewlu te ànd ci njàng bi. Ñi ko mokkal nañuy wax ca kaw, ñi ko mokkalu nañ ci topp. Kon bisimilah murid, ca kaw a kaw. Waaw, bu mu suufee de si Ablaye ana bisimilah.
فرج بجاه المصطفى نمتي
Am na nag
الذي في كل شهر وفي سفر.
Liste bi biñ koy def, dañ koo def ci màndute, waaye dafa am ñaar ñoo xam ne dañ nekkoon sama xol, ma yéene woon leen jox, waaye bi ñoom xam naa ne ñoom seeni moroom lañ ko gën a yéene, ndax yëf yi du caaginu ay naan man waroon naa am. Kon ñi ko def, man rafetlu naa, jàppoon naa ne sax man mi mënoon na maa bañ a am, waaye kenn ki sëñ Mot Caam la tudd, sëñ Lamine joxal ma ko lii, man mii maa ko faggu Li ñu leen jox, ah, jox ko, joxal ma ko. Waaw, lii Aline maa ko fàggu it, jox ko sëñ Aline Seck, joxal leen ma ko. Waaw, ñii ñoom da xoolal, dañ ma féete foo xam ne li ma tële, ñoom dañoo bokk ci ñi tax li ma tële du feeñ. Léeg-léeg ñu yaakaar ne sax ko am maanaa laa, fekk ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di ci def loo xam ne lu doy waar. Yàlla na ma leen sëñ Tuubaa fayal. Jërëjëf.